Dal leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii di gën a fës ci xët yu njëkk yi, wàllum politique lañ leen indil. Li nga xamante ni moo di élection législative yi ñu bàyyeekoo, nekk élection yi ñu doon jongante ci nombre de députés yu war a toog ci siège yi nekk ci diwaanu Assemblée nationale. Ba tax na nag gis nañ ni opposition bi ak pouvoir bi daal di nañ ciy defante bu baax a baax. Ku ci nekk nag jëloon ay promesse, wax ko sa morom ni dinaa la duma ci yooyee élection. Ku ci mel ni waa Yewwi Askan Bi daal di jël seen doole boole ko ak doole boo wàllu ngir rek mën a am majorité ci diwaanu Assemblée nationale. Ba tax na nag guddi bi nga xamante ni ci la ñu amalee yooyee élection, ci la ñu tàmbalee rek doon jubilé ci mbedd mi, waa partisan Yewwi, Ousmane Sonko ak kii nii di Barthélémy Dias. Ñu ni déete waaye nag Mimi Touré daal di fël seen kàddu, di leen yëgal ne rek jubilé teel na, dem leen ngeen toogi, ndax li ñu gis ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo nar a nekk majoritaire ci diwaanu assemblée ba, te lépp loo xamante ni wàllum cohabitation la, Benno Bokk Yaakaar da ko daal di dàq ca xaj. Waa opposition bi nag ñoom d'accord nañ ci, waaye nag nee na waa Benno nañ daal di oyofal seen xol rek ngir ñu mën a bokk li nga xamante ni moom moo di assemblée ba. Démb nag waa CEDEAO ngir daal di fay coow loolee commencé ci réewum Sénégal ak li ko wër ak menaces yi, ndax gisoon nañ ni opposition nee nañu bis bu ñu tàntee amal benn hold-up ci yooyee élection, dinañu wàcc ci tali bi def fa woon na woon, te cette fois-ci nag avec ou sans autorisation. Démb CEDEAO daal dinay woote presse nationale ak internationale bi janoog ñoom nag daal di joxe ay avertissement ni képp kuy joxe rek li nga xamante ni moom moo di résultat final yi, nañ ko daal di arrêté, ndax ñoom ñoo ko war a joxe. Nañ tey bañ ni leen ko ci nekk li nga am ci nombre de député ca diwaanu assemblée. Pour le moment daal ñoo ngi toog ni di xaar fan la waat nent di mujjee ki bëtam, opposition mooy doon majoritaire wala pouvoir mooy doon majoritaire. Dinañ ci dellu si waat incha Allah. Ba tey ci wàllum politique la ñuy daal di desandi ak yéen nag. Duñ ni benn yoon wala ñaari yoon ñuy gis waajur bu góor ak doomam nekk ci politique, te nag bokkuñu sax ci parti yi nga xamante ni ca la ñuy yëngu. Li nga xamante ni moo daloon maître Abdoulaye Wade ak Karim Wade nag, cette fois-ci dalul ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias ak Jean Paul Dias. Jean Paul Dias nag bés ba mu voté ba noppi la yëkkati ay kàddoom di yëgle ni li muy dundoo ak doomam c'est normal, ndax bientôt rek mu daal di féete ay 47 ans. D'ailleurs ba muy nekk mairie Mermoz Sacré-Cœur, moom Jean Paul Dias moo ngi woon ci pouvoir bi, te ñoom ñaar mosuñu toog wax ci li nga xamante ni moom moo di opposition wala pouvoir. Magum jëmm la bu yor famille am, donc am na droit def choix de vie bu ko neex. Moom tamit bu nekkee ci pouvoir bi, du tax benn yoon na Barthélémy Dias ni ko lii ngay def wala fii ngay yem. Ku ci nekk da nga respecté rek li nga xamante ni moom moo di choix morom. Ba tax na d'accord na ko ci li mu féete ci opposition bi, waaye Barth tamit nangu na Jean Paul Dias li mu nekk ci pouvoir. Pape Mamadou Seck min ñi nag dafa bokk ci benn groupe bu ñu duppee les forces spéciales. Yoon tegoon ko loxo le 17 juin bii nii passé, ginnaaw ba Yewwi Askan bi doon amal benn marche ba nga xamante ni rek préfet bi da ko bañoo, ñu leen di tuumaal wàllum terrorisme. Naka noonee rek lañ ko jàpp moom ak yeneen ni moroomam. Ci la François Mancabou sax daal di ñàkkee bakkanam ci hôpital ba. Kii ni di Pape Mamadou Seck nag dañ ko yóbbu woon hôpital ndax jafe-jafe wu santé yi mu am, waaye nag foofu la jaare woon rek daal di rëcc ci loxol takk der yi. Ñu ci bari yëkkati woon ci seen kàddu di yëgle ni ci hôpital ba mu nekk mënoo nekk sous surveillance, teg ci tamit ñu daal di lay monote nga rëcc comme ça ci manière boo xamante ni daal dafa yomb lool. La ko ci mel ni Karim Xrum Xax sax weddi woon na ko ba leen di menacé ngir ñu daal di génn Pape Mamadou Seck, ndax jàppoon na ni dañ koo daal di sàkkal pexe. Ba mu defee 2 semaines de cavale la ko yoon daal di tekk loxo ca diwaanu benn village bu nekk ca ginnaaw Touba. Pape Mamadou Seck nag daal di nay avoué que ni moom moo rëccal boppam te kenn dimbaliwu ko. Ginnaaw ba ko takk der yóbbu hôpital ba noppi, dañoo concentré wu woon rek di attaaya seen biir di waxtaan. Naka noonee rek la daal di tromper seen vigilance, te ba muy génn ci grande porte bi la génnee, jël taxi dem seen kër, def arrivé payé. Ba mu fa jugee nag la daal di jël rek yoonu Touba bi dem wuti fi nga xamante ni fa la làkku woon. Mu mel ni nag moom Bi déggee daal dinay briser le silence ci ñi ni woon dañ ko daal di sàkkal pexe. Wàllum justice la ñuy daal di desandi ak yéen ba tey. Kii nii di Papito Kara nag, umpale wu leen li nga xamante ni moom la def, di jël ay journaux di dëpp li nga xamante ni rek moom moo di seeni ay titre ak seeni article ngir mën a neex revue de presse am, muy wax naka sudul noonu di ko jëmale ci nguur gi, wala sax muy teg ay tuuma ci yenn doomu aadama yi. Ci yenn ci L'Observateur ak yeneeni journaux rek jóg daal di koy porter plainte ngir ñu daal di yegg fa ma xana doonee benn. Boobaak léegi woon nag moo ngi woon ci loxo la takk deri, ba tax na parquet jamono ji moo ngi réclamer rek li nga xamante ni moom moo di mandat de dépôt. Daal dinañuy jël dossier ba jébbalu ko juge du deuxième cabinet. Tey jii nii ci àllarba bi, incha Allah, la ñu fas yéene xam moom Papito Kara ba xam day daal di tëdd am déet ak lu ci mënti am. Information judiciaire ubbi nañ ko, ndax ñenn ñi sax jàpp nañ ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw Papito Kara. Teef bi xew ca diwaanu Rufisque, rawatina quartier boobee ñu tuddee Arafat 2, ay jeunes yoo xamante ni ñoo doon xeex seen mbir ba muñ ma nag daal di mujjee ak deret guy walangaan, ndax benn jeune buy tudd Mamadou Ba, toll ci vingtaine d'années, la ñu daal di jëm ay plusieurs coups de couteau, ba tax na daal ci saa si laata sax ñu koy secourir ci la daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw loolee nag, takk dere daal di nañuy teew sur place, waaye ki ñu duutoon baaraamu tuuma ni moom moo def xeetu ñaawteef boobee dafa soloon ay dàllam dem rek. Waaye ay mbokk Mamadou Ba ñoom mer, nakar ak tiis moo tax rek ñu daal ni dañuy fajal seen bopp, ba tax na kañ ni woon moom moo di présumé meurtrier bi dañ ko daal di fekk seen kër rek, taal seen kër. Moom nekkul woon sur les lieux, waaye nag créé nañ fa ay dégâts matériels yu bëree bëri. Tey jii ñu xëy di jot ci information yi que ni yoon teg na loxo benn nouveau bachelier kuy soog a am bac ren jii nii, yàggul dara, amagul sax 2 semaines wala bu ko amee ci la yem. Moom lañ ni moom moo faat bakkanu Mamadou Ba bi dëkk ci Rufisque Arafat 2. Pour le moment ñoo ngi teewlu di xool enquête bi lan lay joxe ci moom laan déet ak lan moo ko waraloon. Ndour boobu ba tey ñoo ngi gis ñu naan dafa doon sàkku benn femme de ménage am boo xamante ni mineur la, mi ngi tolloo ci 16 ans dong. Boobaak léegi coow li bari na, ba tax na waajur bu jigéen ci femme de ménage boobee daal dinay dem ca diwaanu Seneweb, ñu tàllal ko micro mu expliquer situation bi ne mu demee. Daanaka 3 fan la liggéey après Tabaski rek mbir moomee daal di am, ndax moo ngi yëgle ni Sitor Ndour soxnaam dafa xaw a tàkkaliko ak sagoom, teg ci tamit mu yor ñetti doom ci kër gi. Naka noonu rek ci la doon wër ñu leen daal di jàppale ci mbirum togg bekk lépp loo xamante ni dañuy faral di ko soxla. Gone ga ak soxnaam nag ci kaw la ñu dëkk, waaye femme de ménage ba ba mu dikkee dañ ko daal di jox ab chambre ca suuf. Ginnaaw ba ñu añee ba noppi rek ci la ni njaboot gi yéeg leen ci kaw ngeen noppalu ji. Femme de ménage bi mu dugg néegam fekk ko fa rek tàmbalee li nga xamante ni moom moo di xeetu ñaawteef boobee. Ci saa si nag gone gi ba mu rëccee ci ay loxoom dafa daw ci këri waajuram wax leen li nga xamante ni moom moo xew. Waajuram bu jigéen naana laata muy dem hôpital wala sax gendarmerie dafa yëkkati téléphone am woo Sitor Ndour ba sonn. Ba mu ko wuyoo nag ci la ko wax mu jox ko ay explication ci li doomam ñëw doon ko expliquer léegi nii. Sitor Ndour nag ngir bañ plainte mu daal di yëkkati ci ay kàddoom di yëgal soxna soosee rek ni ko lii na daal di jëm suuf, ndax bis bu ngeen ma porter plainte, li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi ak médias yi ñëpp dinañ ko waxtaanee, mu nekk dëgg ak mu ñàkk nekk dëgg yëpp. Audio boobee nag moom mooy circulé, jàppul woon ni yaayu gone ga doon na ko enregistré ci appel ba, alors que enregistrement bi moo ngi ak moom. Audio boobee muy circulé, ñëpp di ko waxtaanee, waaye nag ba tey firndeelul ba xam moom Sitor Ndour moom moo def liñ koy toppee am déet. Ak lu ci mënti am, jàpp leen ni moom ca loxol yoon ginnaaw bañ ko entendre woon ba noppi. Jamono ji nag li ñuy xaarandi rek moom moo di résultat yi ay médecins yi war a génne, ndax nee nañu bés bu njëkk ba ñu demee woon ci benn sage femme mu saytu ko dafa confirmer viol bi, waaye ba coow li jëmee kaw da cee daal di raxasu ba set wecc. Teewul ni nag ay waajuram nee nañu duñ ci dellu ginnaaw benn yoon te audio boobee moo koy accablé, waaye nag justice ak mbirum docteur Dong ñoo mën a fësal ba xam Sitor Ndour moom moo def dëggantaan liñ koy toppi am déet.
Daal di koy daaneele ak wàllum people, diggante Dieyla ak Dan nag, ñoom ñaar dañ doon dund relation amoureuse boo xamante ni nëbb nañ ko ba askan bi ñu ci bari sax xamuñu ko, wala mbetteel lañ ci am démb. Ñaari jeunes yooyu nga xamante ni nag woy moom moo nekk seen ambition. Démb Dan dafa yónni woon ay parents wam ngir ñu dem kër Dieyla rek daal di koy ñaan si, waaye nag nouvelle yi ñu ci amee mooy que ni ay parents wu Dieyla dañoo lànk bañ que ni duñu may Dieyla Dan. Dëgg laam du dëgg, dinañ ci dellu si waat. En tout cas, li wér te wóor mooy li ñu jot ci ay information mooy que ni ñoom ñaar seen relation amoureuse bi yàggoon na lool, waaye nag dañ ko doon nëbb ngir gën a mën a nekk ci jàmm. Ba tax na nag mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.